Ci la sëriñ bi commencé bind téere boobu di Asmaawu Ahlu Badar. Jamono boobu ñu fa yendoo ba ginnaaw gée bi ñu jullee gée lañ fa déparé. Sëriñ bi ngi ànd ak mbooloo mu bari ngir ñu topp seen yoon mën a génn dëkk ba. Waaye li mbooloo mi di bari bari bari, sëriñ bi nee na moo ngi mel ni ko àndut ak kenn, ndax boobu moo ngi jeex tàkk ci boroomam, moo ngi lab ci jaamu boroomam,
ndax gisatul kenn ku dul Yàlla sunu Boroom tabaaraka wa taala ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Noonu ñu déparé, sëriñ bi ngi war ci benn mol, mol woo xam ne molu ngelamu la. Mol woowu ñu ngi ko tuddee woon Awnullah. Mu nekkoon fas wu gaaw ba fas yi ñu ko doon jël si sax xaw ñu koo mën a dab.
Ba dañ koo mujj wax ne sëriñ bi tey ngaa def nànk, mu ne leen ku ñu yilif bu ko kilifaam woowee du def nànk. Noonu ci guddi googu nag mu commencé taw di wis, waaye sëriñ baa ngi ànd ak cawarte lool ak mbégte, ndax li muy sawar sawar sawar, ndax dafa xam fi mu jëm, muy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo taxoon mu sawar. Waaye nag ci meloy prisonnier, maanaam mel ni ku ñu jàpp prisonnier nga war a dem ngir liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi ñu demee bay waaj a àgg Louga, kenn ci ñi tubaab yi yebaloon daal di wax sëriñ bi ne ko tey ngaa waajal, boo amee ngànnaay wala benn sirru boo mën a jëfandikoo nga waajal, ndax noonu yi jege jege si nañ. Sëriñ bi nee na bi mu koy wax loolu, bi ko waaj di wax loolu, jubluwu ci dara lu yërmande rek ak ñeewantal gi mu ñeewantal sëriñ bi. Sëriñ bi tontu ko kàddu gu dëgër ne ko Yàlla lottul te wuutewul. Bi ñu demee ba àgg ba dal nag, waajooju nga xam ne moo waxoon loolu sëriñ bi daal di ñëwaat sëriñ bi ne ko waaw, man de dama laa waxoon ne la te ngaa waajal te nga yor ngànnaay bu fekkente ne am nga loo mën a jëfandikoo ci loo mën a aaree sa bopp, ndax noonu jege si nañ. Nga tontu ma kàddu gu dëgër nga ne ma Yàlla lottul te wutewul. Damaa xamul li ma la wax lan la joteeg Yàlla lottul ak wutewul googu nga wax. Sëriñ bi ne ko li tax ma tontu la loolu mooy damaa xam ne Yàlla sunu boroom moo ngi fi, moo ngi teew jamono bu nekk, moo ngi ànd ak ñun. Su fekkente ne moo namm sama diggante tubaab yi ñu lor ma, mënuma ci dara, loolu coobare sunu boroom la. Su fekkee tamit moo namm ci sama diggante ak ñoom duñu ma mënal dara, na la leer ne duñu ma mënal dara, soxlawul ma yor benn ngànnaay. Noonu la sëriñ bi wakkiirloo wakkiirlu gu wér diggantam ak boroomam ci ñi nga xam ne ñoom la jamaarloo muy tubaab yi, ndax it sëriñ bi xam na bu baax li koy xaar ak itam fan la jëm ak itam li nga xam ne moom la jaayante ak boromam. Waaye nag sëriñ bi li muy wakkili ci boromam yépp teewul daan na sukkandiku ci ay sabab, ndax sëriñ Mouhamadou Lamine Diop wax na ne